Non, il faut nga comprendre ñaari Sénégal ñoo am. Mooy Sénégal bi nekk quatrième sous-sol, Sénégal bi nekk en ruine, ak Sénégal bi seen matt tooy, ak Sénégal bi nga xamante ne nii ay bourgeois lañ. Ñoom yëguñu jafe-jafe askan wi, seen yoon nekku ci day. Mooy Sénégal bii ngay gis nii ñuy yokk ay privilèges saa yu ñu xëyee, surtout jëmale fële ci primature. Xam nga, dafa bëri loo xamante ne nii dañ koo naxee askan wi. Bokk na ci man def naa tant d'années service, kenn mënul jénne lu ma fa jël. Dégg nga olof yow na fi. Dama lay tegal ñetti wax yoo xamante ne ni benn bokk seeg moroom bi, après nga jàngat ko. Idrissa Seck dane fekk ba jant bi fenq kenn mënta jénne lu mu jël. Karim Wade na ba ilaa yow mi diin kenn du prouver lu mu jël. Ousmane Sonko ba mu ñëwee dane def na 15 ans service, waaye kenn mënta jénne dërëm bu mu mës a laal. Ñett ñii ñëpp boo boolee seen wax, kenn waxu la mosuñoo jël, dañ ne kenn mënu koo jénne.
Kenn mënu ko prouver.
Xam nga lii ay wax yu leer la, maanaam jëluma ak kenn mënul prouver ne jëluma bokkul, ay olof la. Dañ ne 15 ans service kenn mënul jénne dërëm bu mu jël, waaye waxul mosul jël dërëm. Loolu bu njëkk la. Beneen bi mooy mu ñu gëmloo ñu ne ñoom dañoo jub, noonu la ñuy doxale, don de soi la ñuy def pour la patrie, soxlawuñu ci dara. Boo waxee ñu ne loolu ay détails la ak ay wax yu ñàkk fayda la. Sañsa yi wanewu ko, oto yi wanewu ko, cortège yi wanewu ko. Keroog ba ñuy meeting, yendu lañ def fële ca Petit Palais, jabar yi bernde dressé, mais torchon de table yi sax dañ koo personnalisé, imprimé ci ay tur.
Ah, loolu nag day sëy nag.
Ah.
Chemin de table yi. Ci sëy bi la nag.
Waaw, xaalis.
May ko loolu nag, loolu moom may ko.
Waaw.
Sëy national.
Man kañ yow laay wax, ndax yow boo doon sëy guddi yi ñu toll ak réew mi toll Ndax yow mën nga loolu.
Ahmed, sëy national ngay am foofu.
Xëy na yu yàgg yi la génnee.
Waa.
Ko loolu nag.
Waa, kañ lañ nekkoon PM? Ruine gi laa la bëgg a wax ne bokkul. Yow li nga wax laay dëggal de, maanaam ruine gi daa demee boor li la foofu wax ne la daa am ñu ruine, am ñu ruinul. Moom laa lay démontrer nii. Bokk na sax où est ton papa li ko merloo dégg daal jour moom bi mu ñëwee bàyyiwuñu ko mu dugg. Nga añ yooyu nag kuñ ko xañ war ngaa mer. Léegi buñ jógee ci situation boobu noonu, ñii ko jege ñu naan ay pro lañ, boo seetloo ñoom ñëpp ku ci nekk mu nga lay fexe placé na mu gën a baaxee, na mu gën a jekkee. Nga jël lu toll ni directeur de cabinet jox ko rang wu ministre, jël ay conseillers jox leen rang wu directeur cabinet.
22 en plus. Selon
Pour ñuy seetaan, ab directeur de cabinet boo ko joxee rang wu ministre day mel ni salaire u ministre la yor, mel ni privilège u ministre la yor. Nga jël lu tolloog 22 conseillers jox leen rang wu directeur cabinet.
Noonu la demee.
Donc kon logique na keroog ba ñuy wax ne budget wu primature yokku na, kon day logique. Mais noo mën a yokkee budget wu primature pour seen nekkin gën a yomb, gën a neex, gën a baax, ci jamono jooju sénégalais yi di souffrir, ngeen ne leen serrer leen la ceinture. Maintenant ñun serré nañ ceinture bi, ah, serré nañ ceinture bi. Fi ñu jëm kañ ak ceinture bi mooy soit ngeen jàpp ñu ci di def ñu esclave, wala soit xoj ñu ci bañ dee. Lii moo ci des de, mais serré moom def nañ ko, mais serré leen kiris koros. Ma ngay xanaa boo ma serré sax nga ëñu téye sa bos, mais serre la ceinture, mais ba pare di kiris koros. Léegi nag fi mu toll nii li fi des mooy des ba des. Man moom wax dëgg yàlla du ma Bougane Gueye Dany, aw ma xam-xamam, man amatuma solution ci ñi.
Jeexal.
Moom damaa jeexal tàkk.
Sës nga.
Tàkk, sama énergie jeex na, sama lépp a jeex.
Vide nga.
Waaw, bàyyi naa leen ak yàlla balaa toogee, bàyyi naa leen ak yàlla, yàlla xam na ko lu ñu def ba billaay, bàyyi naa leen ak yàlla, bàyyi naa leen ak yàlla, parce que wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man doo ma seereloo seen biir xoj ma ba pare boole ci may wax bay bëgg de du ma ko def. Billaay lu ñu def baax na, jël leen budget bi séddoo ko seen biir, yenn ngeen dajoo ko seen sët yi ñëw, yéen a xam. Man de bàyyi naa leen ak yàlla, waaw.
Ahmed, non non waaye.
Jeexal naa, dama jeexal, billaay amatuma énergie pour di wax ci ñi yii ñuy def. Non mais yow xoolal ASER, ñoom bañ toogee bisimilah salaamaaleykum maaleykum salaam la coowal ASER commencé. Ba fii may wax ak yow kenn déggu ci dara, furaas daal di xidde.
Mais commencé nañ audition yi.
Ñuy ne déetawaay, ñan la ñuy audité?
Déglu nañ Thierno, déglu nañu kii. ARCOP, DG ARCOP.
Mooy ñi ne coow am na.
Sayer ñaaw.
Ñuy déglu rek.
Xaw ma déggoo ma de, maanaam coowal ASER bi mu amee ñi ne coow am na la ñuy déglu, déglu ñu ñi waral coow.
Waaw, ça c'est vrai, loolu dëgg la. Am ci
Léegi ñu jóge ci loolu. Ñu jël 5 milliards ndàmpee ko Ñi doon toj ak di yàq. Investissement mu gën a mën a liggéey ak yooyu, ñu ay projet ak ay programme, 2 milliards lañ ci def. Xaw ma ndax gis nga différence bi. Maanaam bi ñoom Macky Sall ak ñoom Abdoulaye Wade ak ñoom Abdou Diouf investir ci réew mi, ñi jógoon ci jamono di toj loolu, ñoom 5 milliards lañ leen jox. Ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñoom pour ñu liggéey, pour ñu dolli créer emploi ak lépp, ñu xañ leen li nga xam ne mooy aide à la presse, muy patron yi. Lu jëm ci ay projet pour ndaw, xëyu ndaw yeeg yooyu, maanaam lépp boo ko calculer, 2 milliards lañ ci investir. Na fi ñii boo ci jeexalul énergie ki wax, lan ngay def? Lan, lan, lan? Ah.
Fatima.
Yàlla baax na de. Bu Sénégal bi, Yàlla baax na. Ñun Yàlla baax na rek.
Ahmed nee na bàyyi na.
Du bàyyi de.
Bilaay, bàyyi naa leen.
Doo bàyyi, loolu day yomb, loolu day yomb. Nafi, bon, li am moom vraiment, dañuy naan rek njiitu réew mi moo ko sabablu, moo fi toog jàkkaarloo ñun ne je veux un président de la République, je veux un premier ministre super fort. Un premier ministre super fort nag, foo mu am lu mu àndal. Xam nga, am na ko toogee ne ci wet ga nañu réew mi ñaari président moo fi am. Kon yoon la, ki nekk primature mooy ki topp si moom. Yoon la bu demee primature, ñu utal ko fa conseiller boo xam ne day am rang wu ministre. C'est normal, utal ko fa lu mu wax porte parole ba war a nekk présidence ñëw nekk primature.
Le porte-parole du gouvernement.
C'est normal.
C'est logé à la primature, c'est le porte-parole de la présidence moo nekk.
Palais, c'est normal.
Le porte-parole de
22 conseillers yoo xam ne dañoo am rang wu directeur de cabinet. Loolu it c'est normal, parce que bu leen fàtte ne président moom, il veut un premier ministre super fort. Mais un premier ministre super fort nag, foofu mu am loolu privilège yooyu yëpp. Waaye lenn rek moo ma si xaw a jaaxal mooy ne ce même premier ministre daf ñoo waxoon nañu administration bi dañ ko politiser de trop, et moom bu ñëwee daf koy dépolitiser. Waa léegi naka la mu bëgg a dépolitiser administration ba noppi di yokku li nga xamante ne moom mooy caser clientèle ñooñu noonu? 22 conseillers yooyu fan lañ bokk? Bokkuñu APR de, bokkuñu APR, bokkuñu ci ay alliés APR, bokkuñu sax ci Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que ay opposants lañ? Si yan critère lañ leen tabbee? Bu dul seen ay ñooñu politique, ñan la? Am na loo xam ne tamit vraiment Sénégal tamit ku ko waxul joxoñ ko, parce que dañ leen a fal pour ñu liggéey wala pour ñuy réformer, di yokk ay dépenses ci biir ay direction ak ay primature ak ay ministères. Mais c'est pas ça, faluñu leen pour loolu. Ñoom dañ leen a fal pour ñu liggéey ci réew mi. Boobaak léegi 20 mois, nit yi gisuñu pose première pierre bu weesoo statue ba ca fee. Gisuñu Thiès, gisuñu lenn loo xam ne askanu Sénégal ci boppam dañ ciy gis seen bopp. Yokk ay conseillers premier ministre, defal ko 22 conseillers yoo xam ne conseiller personnel la, ay conseillers personnel la ak ay conseillers spéciaux. Bokkul ba tey ak conseil technique yi nga xam ne amoon na ko.
PT yi.
Loolu lan lay yokkal askanu Sénégal ci jafe-jafe yi ñuy dund nii? Man, c'est la grande question bi ma leen di laaj. Lan lay yokkal askanu Sénégal jamono jii ñu ne nii? Ndax mën naa faj jafe-jafe yi réew mi ne? Réew mi dafa mitti, dañoo sonn, problème yaa ngi fu ne. Sénégalais lambda bi, sénégalais lambda bi ci boppam dafa sonn actuellement. Foofa na mu ngi koy wax sànq, marchand ambulant yi jël nga leen dégager, amatuñu fu ñu jaayee. Mécaniciens yi dégager nga leen, amatuñu fu ñu liggéeyee. Étudiants yi ñu ngi nii di jooy seeni bourse, panier de la ménage.